Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar bi nga xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala bind na ko, di ci sara axadis ya mu dajale ci Jawaami al Axbaar. Ñu tolloon ci xadiisu athani wa tis'uun, 92e xadis. Mu ne an Aïchata radiyallahu taala anha qaalat: daxalat Hindun bintu Utbata imraatu Abi Sufyaana ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqaalat: ya rasulallah, inna Aba Sufyaana rajulun shaxiix, la yuctiini min annafaqati ma yakfiini wa yakfi baniya illa ma axadtuhu min maalihi bigayri cilmihi, fahal calaya fi dalika min junaax? Faqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xudi min maalihi bilmacruuf ma yakfiiki wa yakfi baniiki. Muttafaqun alayhi. Kon xadis bi xadis la boo xam ne alimaam al-Buxaari rahimahullahu taala ak alimaam Muslim rahimahullahu taala dëppoo nañ ci indi ko ci seen ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala. Kon muy xadis bu wér boo xam ne suñu Aïcha radiyallahu taala anha nettali na ko. Muy xadis boo xam ne di wax ci wàllu dépense, nit ki la ko war ci waa këram ci jox leen dépense ak dundal leen. Kii di Hind, nee na Hind di soxnas Abu Sufyaan, Hind bintu Utba di soxnas Abu Sufyaan radiyallahu taala anhuma. Hind dafa mës a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ne Aïcha moo koy nettali, teewoon nettali bi. Hind bi mu ñëwee ne ko: yaa Rasulallah, yow mi Yàlla yónni, Abu Sufyaan day ku nay la, rajulun shaxiix, maanaam ku nay la, ndax duma jox man ak sama njaboot lu ñu doy ci dépense, duñu jox lu ñu doy. Waaw, ndax bu fekkee dama jël ci alalam ci loo xam ne yëgu ko, bu fekkee dama jël ci alalam ci loo xam ne moom yëgu ko, ndax loolu dinaa ci am bàkkaar? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: xudi min maalihi bil ma'ruf maa yakfiiki wa yakfi baniiki. Jëlal ci alalam lu lay doy yaak sa njaboot, waaye ci kaw lu ñu xam ci aada, ci kaw maanaam lu yanu maana, ci loo xam ne aada woo nañ ci jamono jooju ak foofa ne loolu moo lay doy. Nga déggee ci ne warul jël lu ëpp lool, warul jël lu ëpp lool mook njabootam lu leen doy. Xadis bi xadis bu màgg la. Al-alaamatu Seydi rahimahullahu taala jukki na ci ay njëriñ yu bare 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 bari yu ñuy jëlee ci xadis bi, moo xam ci wàllu dépense ak ci lu dul dépense. Dinañ ci jaar rek ci yenn njàngat yooyu nga xam ne al-alaamatu Seydi rahimahullahu taala wax na ko ci xadis bi. Mu ne: axada al-ulama min hada al-xadis fiqhan kathiran. Boroom xam-xam yi jël nañ ci xadis bi fiq bu yaatoo yaatu, maanaam dégg.
Ñu tuddee fiq gu yaatoo yaatu lañ jëlee ci xadis bii. Sa ushiru ila ma yaxduruni minhu, mu ne nag dinaa ci jukki rek loo xam ne teewlu naa ko, loo xam ne teewlu naa ko. Benn bi mu ne anna almustaftiya walmutazallima yajuuzu an yatakallama bisidqi fi man taallaqa bihi listiftaa waltadallum wa laysa min alghibati almuharrama, wa huwa ahadu almawaadi almustathnayat min alghiba. Li ñu njëkk jëlee ci xadis bi, nee na dagan na ci ki dem ci boroom xam-xam di ko laaj ci diine, mbaa ki dem ci attekat bi ngir mu atte ko, mu wax ci mbokkum jullitam wala mu wax ci moroomam loo xam ne bu dul woon loola du dagan, jëw lay nekk, jëw lay nekk. Waaye ci kaa bi may nañ ko mu wax ci kamu joteel ak kamuy laaj, ka laaj bi aju ci moom ci wàllu diine. Ndax Hind fii bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: inna Aba Sufyaana rajulun shaxiix, Abu Sufyaan ku nay la. Te ba muy wax loolu Abu Sufyaan nekkul foofu. Te boo tuddee sa mbokkum jullit ci foo xam ne newu fa, ci wax ci moom loo xam ne bëggu ko, loolu mooy jëw. Dikruka axaaka bima yakrah, dikruka axaaka bima yakrah, nga tudd sa mbokkum jullit ci absence am loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, loolu mooy jëw. Léegi nag fii Hind nee na Abu Sufyaan dafa nay, waaye loolu du jël attey jëw, araamul, dagan na, ndax istifsa moo ko yëkkati, istifta muy sàkku fatwa, sàkku laaj, te laaj muy laaj ci lii la aju ci Abu Sufyaan mi, nii mu mel ak nii muy jëflante ak moom la aju. Mu ne kon du bokk ci jëw gu araam gi ñu araamal. Bokk na nee ne wa huwa ahadul mawaadi al mustathnayat, benn la ci exception yi boroom xam-xam yi def ci jëw, ne jëw li cosaan mooy dafa xaraam, mais am na ay exception. Bokk na ci nga ñëw ci boroom xam-xam di ko laaj, wala nga dem ci àttekat ba, wala ab kàccoor kuy def lu bon nga koy moytuloo nit ñi, bu jaree sax jaar ci turam pour nit ñi xam ko ak nit ñi moytu ko. Bu boobaa du nekk jëw, bu boobaa du nekk jëw. Kadalika li boroom xam-xam yi lislaam yi li ñu tudde al jarh wa taadil, nga xam ne sàmm diine ji ci ñi koy yàq, boroom xam-xam di wax ci ñoom ak di leen jàmm, di wax ci ñoom loo xam ne ci ñoom la aju ak moom la ñu def ngir sàmm diine ji. Loolu lépp du dugg ci jëw, loolu lépp du dugg. Kon loolu ay mustatnayaat la, maanaam ay exception la yoo xam ne ay adilla, ay preuve ñëw na di ko daganal. Hind lii mu def fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kadalika Fatima bint Qays bi mu ñëwee ne ko man day Abu Sufyaan dafa ñëw di ma labat ak ku ñu naan Abu Jahm, mu ne ko amma Abu Sufyaan day, Abu Sufyaan rajulun shaxiix, maanaam ku nay la, bu nangu mu takk la. Amma Abu Jahm fala yadacu asaahu an aatiqi. Beneen riwaaya daraabun linnisa, day door jigéen. Inkixi Usaama, inkixi Usaama. Ñett ñooñu ñoo jógoon ngir labat Abu Sufyaan ak Abu Jahm ak Usaama. Yonent bi sallam ne ko nangulal Usaama, na la Usaama takk, moo gën ci yow. Foofu Yonent bi sallam wax na ci Abu Sufyaan, wax na ci Abu Jahm ci loo xam ne ñoom teewuñu fa, waaye du jëw.
Loolu nasixa la, nasixa la, ndax ndaw si dafa ñëw di ko di sàkku si moom nasixa ngir dugg si ab sëy, dañ ko labat. Loolu lépp ay exception la kon ci jëw, kañ lay xaraam ak kañ la dul xaraam. Kon loolu lañu njëkk a jëlee ci xadiis bi. Nee na la koy tënk nag, exception yooyu la koy tënk mooy alxaaja. Wa yajmacu aljamica alxaajatu ila altakallumi fi lgayr, mooy aajowoo boo xam ne kay wax nécessité la si moom mu tudd kooka ci li nekk ci moom. Moo tax mu waxoon ne wa an yatakallama bi sidqi, la muy wax noonu fekk dëgg la, lu am la, te aajowoo na ko ngir wax ko ngir ñu xam. Mu ne fa in ixtija ila dalik kama dakarna, kon bu fekkee dañoo aajowoo lu mel noona, wa kama fi nasihati alxaasa, comme booy nasixa nit ki, comme misaal mi leen ci jox léegi, awil amma, wala sax laay biir goo xam ne goo boyal la ngir ñépp, kenn laaju la ko, waaye daa fekk ne nit ñi soxla nañ loolu ngir xam ko. Jëmm jooju nga wax ci moom noonu war nañ koo xam, moo xam ci wàllu àddina la, ci wàllu yàqu-yàqu àddina moo tax ngay moytuloo nit ñi, wala sax ci wàllu diine, ab yàqkat bu mag ci diine, boo waxee ci moom ci kanamu nit ñi ne leen moytu leen diw day nangam ak nangam ak nangam, loolu du jëw. Wala mu ne aw laa yu'rafu illa bi laqabihi, loolu day siiw si ruwaat yi, maanaam ña daan solo xadiis ak ñi nettali di jëlee ci ñoom, yenn saa yi da ngay gis ñoo xam ne seeni alqaab day xaw a mel ni ŋàññ la wala tuutal ko la, fekk du loolu, kooku noonu lañ ko xamee, boo ko tuddee noona du nekk jëw. Comme nga ne al amash wala al araj, loolu du jëw, waaye daa fekk ne noonu la siiwee, ñu xamee ko noonu, boo waxul tur woowa duñ ko xam, fekk am na tur, am na tur, waaye turam xam siiwewul ci turam. Yow jubluwoo si ŋàññi, maanaam jubluwoo si ba nga ne ku gàtt ki wala ku njool ki, jubluwoo si ngir ŋàññi ko wala ñaawal ko, waaye da nga saa jublu rek ngir ñu xam kan ngay waxal. Kon loolu lañu njëkk jëlee ci xadiis bi. Mu ne wa minhu anna nafaqata al awlaad waajibatun ala al ab wa annahu yaxtassu biha wala tusharikuhu al umm fiha wala gayruhu. Bokk na ci li ñuy jëlee ci xadiis bi ne dépense ak dundal sa njaboot ci boroom kër gi la war, ku góor ki moom la war, moom muy ab, moom muy baay, baay moom la war mu dundal njabootam, soxnaam moom moo ko jagoo, soxnaam waru ko, maanaam ndaw si ku jigéen ki du moom la war mu dundal njaboot gi, ku góor ki la war. Mu ne moo xam soxna si la, moo xam keneen, waru leen. Kan la war? Ku góor ki. Mu ne wa kadalika fihi wujubu nafaqati zawja, kadalika soxna si moom la war mu dundal ko, moom mi boroom kër gi. Wa anna miqdaara dalika alkifaya li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam xudi min maalihi bilma'ruf ma yakfiki wa yakfi baniki, wa anna alkifayata mu'tabaratun bil'urfi bixasabi axwaali nnaas fi zamanihim wa makaanihim wa yusrihim wa usrihim. Kadalika bu ñu fekkee dañ koy natt ñaata moo ko war, moom waa ji ñaata moo ko war ci dépense jëm ci njabootam wala jëm ci soxnaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana Hind jëlal lu la loo xam ne dina leen doy, yaag sa njaboot lu leen doy, waaye ci kaw urf, lu ñu tuddee maaruf, mooy ci loo xam ne lu ñu xam la, Moo tax boroom xam-xam yi ci xadis bi ñu ne kon loolu dafay dellu ci urf. Ju urf mooy dundiinu ñooña ak fa ñuy dund ak nañuy dundee ak jamono jooju, ndax jamono ju nekk ak barab bu nekk ak nit ñi nañuy dundee. Li nga xam ne moom ngay dépensoo ci jamono jii ak ci barab bi mën naa bañ a bokk ak li keneen di dépensoo ci feneen. Par exemple, nga nekk ci ville bi, nekk Dakar wala Thiès, sa dépense foofu mën naa bañ a bokk nga nekk ca kaw ga. Kadalika jamono ji ñuy dund, li nit ñi di dépensoo bokkul ak jamono yu weesu. Waaye fan lay dellu? Urf. Soxna soos ak njaboot boog fa ñuy dund ak nit ñi nañuy dundee, maanaam ci li ñu tuddee lu diggu doomu, li diggu doomu. Ndax foo dem tamit nit ñi ay étape la. Am na ñoo xam ne dañuy dund dund ak woomal, am ñoo xam ne dañuy dund dund ñàkk, ndax foofu la seen am toll. Léegi nag mu ne yow lala sa war ci dépense jëm ci sa njaboot ak sa soxna mi ngi aju ci sa koom fa mu toll, fi yusrihim wa usrihim. Moo tax borom bi tabaraka wa taala bi mu wax ci dépense sur talaq, li yunfiq du saatin min saati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Ku Yàlla jox wërsëg wu yaatu, na dépensoo bu mu nay. Comme fii li mu wax Abu Sufyaan, Abu Sufyaan nekkuloon ku ñàkk, waaye moom daanu leen jox lu doy. Loolu mooy wax ci. Mu ne soxna si nag jëlal, même bu fekkee yëgu ko, ndax loolu la wax ne ko maa ngi jël ci alalam loo xam ne moom yëgu ko. Mu ne ko jëlal même bu dee loo xam ne moom yëgu ko, waaye ci nga yam ci lu leen doy. Par exemple, bu fekkoon 5000 francs moo leen war, moom moo leen doy ci dépense, Abu Sufyaan bu xëyee moom 3000 la koy jox, dem yoonam. Ndaw si am na droit dem jëlaat 2000, rocc 2000 ci alalam, yokk ci dépense bi, bu fekkee 5000 moo leen doy. Borom bi tabaraka wa taala ne ki nga xam ne Yàlla yaatalal na ko, na dépensoo ci li ko Yàlla yaatalal. Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ku Yàlla xatalal ci wàllu wërsëg nag, na dépense, na joxe dépense ci na wërsëgam tollu. Laa yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Borom bi tabaraka wa taala du teg benn bakkan lu dul lam ko jox, lam ko wërsëgal. Loolu ci wàllu dépense. Kon loolu mooy li war. Mu ne wa anna al munfiqa ida imtanaa, ki nga xam ne nag dépense bi moom la war, bu fekkee joxewu ko, aw shaxa an nafaqa, wala mu nay du joxe lu doy, aw shaxa an nafaqati aslan aw takmilan, moo xam du joxe dara wala sax du joxe lu mat, fa liman lahu nafaqa aw yubashiru l infaq an yaxuda min maalihi walaw bi gayri ilmihi. Ña nga xam ne ñoom la waroon a jox dépense boobu am nañ droit jël ci alalam même bu fekkee yëgu ko, loo xam ne doy na leen. Wa dalika li anna sababa zahir wala yunsabu fi hadihi alxaala ila xiyaana. Ki def loolu nee na duñu wax ne dafa sàcc, par exemple alalu jàmbur, dafa jël alal ju ko daganul wala daf ko trahir, maanaam kee day denc alalam moom mu ñëw di ko jël. Non, non, duñ ko wax lool, ndax li mu jël nii seen àq la, li mu jël nii seen àq la. Mu ne loolu du dugg ci Yonent bi sallallahu wax ne laa taxun man xaanak, tere gi mu tere yi nga xam ne mooy ngay trahir, même bu fekkee nit da la trahir, bu ko trahir. Nee na tere gi ñu tere xiyaana, lii du si bokk, loolu du xiyaana, du sàcc tamit. Li sàcc kay mooy bu fekkoon Wala li xaraam mooy bu fekkoon ne moom ndaw si jël na lu ëpp lool, wala waa ji da koy jox dépense bu mat sëkk ba noppi muy jëlaat alalu boroom këram ci loo xam ne yëgu ko. Yenn jigéen ñi dañu jàpp ne lool du dara, dara nekk ci, maanaam bu ma jekkoo alalam daal, waa ji bu ma jekkoo alalam daal mën naa koo jël, loolu dara nekk ci. Déedéet, déedéet. Mu ne wa hada huwa alqawlu alwasat alsaxix fi masalati alaxdi min maalin man lahu xaqun alayhi bi gayri ilmihi bi miqdaari xaqihi. Kon lii mooy wax ju diggu doomu ju wér ci yamul rek ci dépense diggante nit ki ak këram ak njabootam, waaye képp koo xam ne alal joo xam ne am na ci àq, moom am na àq ci alal jooju, bu fekkee joxuñu ko àqam mu jël luy tolloog àqam yem fa, loolu dagan na. Mu ne wa huwa almashhur min madhabi al imam Ahmad, wa huwa almashhur min madhabi imam Ahmad annahu la yajuzu dhalik illa ida kana sababu zahiran kannafaqati ala alzawjati wal awlaad wal mamalik wa naxwi wa ka xaqi dayf. Lu dul loo xam ne bu dee ngir imam Ahmad dañ naan loolu du dagan dul fekkee sabab bu fës la, comme xadis bi li mu indi muy diggante nit ki ak njabootam, sabab bu fës la. Kadalika li ñuy tuddee ku yor ab jaamam war koo dundal, sabab bu fës la. Wala li ñuy tuddee àqu gan, gan dafa am àq. Léegi gan bu ñëwee ganale wuñ ko, mu jël lu ko doy, mu jël lu ko doy, nee nañ sabab bu fës la, dagan na, bàkkaar du ko ci fekk. Lan moo nag nekk loo xam ne sabab bi fësul, par exemple loo xam ne sabab ba fësul, borom xam ne wuute si ne ndax dagan na wala daganul. Comme par exemple nit bu jógoon tey rek ne ah, man ci réew mi laa bokk, bu ma jekkoo alal joo xam ne contribuable ngeen koy tuddee de, loo xam ne ñépp a ko bokk, man dama ciy jël sama wàll. Léegi ku la wax yow loolu nga jël noonu mooy toll ak sa wàll. Yow par exemple bu ñu nee réew mi 18 millions Sénégal wala lu ko ëpp, léegi yow nga ñëw nga jekk alalu état bi daal di siy dóor yóbbu. Yow loolu nga yóbbu, ku la wax toll ak sa wàll, et puis ku la wax loolu du sababu zahir, loolu dagan bu ñu dam see am àq, dama see am wàll, déedéet, loolu du sababu zahir, bokkul ak li nga xam ne moom dafa fës, dafa leer. Encore nit ki lam say jël dafay yemook tolloog la nga xam ne moom moo leen doy ci dépense. Bokk na nee na ci njëriñ yi jëlee ci xadis bi ba léegi, wa minhu anna almutawalliya amran min al umur yaxtaaju fihi ila taqdirin maali yuqbalu qawluhu fi taqdir li annahu mu'taman lahu alwalaaya ala dalika alshay. Bokk na li ñuy jëlee ci xadis bi, nit ki bu fekkee dañ koo dénk dara, wóolu ko ci lool, bu waxee ci natt dañuy nangu waxam ndax moom dañ koo wóolu. Bu waxee ci natt alal ja ne ah, man jël naa si lu toll nii wala lu toll nii mooma si doy, ndax fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa delloo Hind di soxna Abu Sufyaan ci lu ko doy. Léegi Hind moom moo war a natt lan moo ko doy ci dépense, lan moo ko doy ci dépense. Ko defee moom it mu ragal Yàlla subhanahu wa taala, comme dañ ko wóolu ci natt loo ko, mu xam li ko doy, comme ni ko waxoon sànq, muy dellu ci urf moom ak njabootam, mu bañ a ëppal ci loola, waaye mën nañ ko koo delloo moom mbir mi. Beneen bi mu ne wa minhu anna almustaftiya fatwan laha taalluqun bilgayr ida galaba Ala danni almas'uli sidquhu la yaxtaaju ila ixdaari dalika algayr. Lu am solo, ndax naka la ñuy dajalee xadis bi ak xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit bu ñëwee ci yow am lu dox digganteem ak moroomam, bul atte mukk fekk dégluwoo keneen ka, bul atte mukk fekk dégluwoo keneen ka comme ni nga dégloo ku njëkk ki. Te fii Hind bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, Yonent bi da ko jox atte ba direct, laaju ko, laajul avis Abu Sufyaan, wooluwul Abu Sufyaan laaj ko ndax li Hind wax dëgg la am du dëgg. Dañuy wax ne loolu mooy cosaan, maanaam li cosaan mooy ne waroo àtte fekk dégluwoo keneen ka comme ni nga dégloo ku njëkk, ñoom ñaar ñëpp nga déglu leen, loolu mooy cosaan. Waaye bu fekkee ne comme ni mu ko waxee fii, moom mi àtte am na galabatu dan, maanaam njortu gu bir ci ne kii lii mu wax noonu la dem, wala mu xam sa dëgg-dëgg kañuy wax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii Abu Sufyaan mi ñuy wax moom xam na ko, xam na Abu Sufyaan bu baax, ndax wax naa la sànq tamit ci xadiisu Fatima bint Qays mi ñëwee loolu la ko wax, na ko Abu Sufyaan rajulun saxiix. Kon loolu maanaam lii Hind wax ci Abu Sufyaan, Yonent bi xamoon na ko ci Abu Sufyaan. Kon bu fekkee ne moom àttekat bi dafa am lu ko leer ci ne kële ñu accusé day lii ñu ko accusé moom am na si ay preuve yu leer wala galabatu ban, jarul mu koy woolu, mën naa jox waa ji àtte bi ne ko nangam la. Kon loolu mooy différence bi ak noonu la ñuy dajalee ñaari xadiis yi. Lii cosaan mooy ne waroo àtte fekk déglu woo leen ñoom ñaar ñépp, mooy bu fekk loolu mooy bu fekkee ne yow nit dalaa ñëw wax la, te bam la waxee xamoo carrément ndax moom lii mu wax noonu la demee am déet, bu boobaa bul àtte mukk te dégluwoo keneen, déglu ñaari version yépp sooga xam fan la dëgg féete. Moo tax mu ne kama fi hadihi alqadiya fa innahu law axdara Aba Sufyan li hadihi shikaaya lam yu'man an yaqa baynahu wa bayna zawjatihi aw zawjihi ma la yanbaghi. Mu ne xëj na am na leneen luñ ci ragal, maanaam Hind ñëw na wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu woolu woon Abu Sufyaan ñoom ñaar ñoom mu taaj leen, peut-être mu ne leneen xew fa, leneen xew fa. Abu Sufyaan man ne ko mën nga yàq sama der ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lépp mi ngi ci. Kon li tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooluwul Abu Sufyaan daal di wax Hind mubashara lan mooy àtte bi, yooyu yëpp mi ngi ci. Mu ne walaysa fi hada dalala ala alghaib fa inna hada laysa bi xukm wa innama huwa istifta. Beneen bi mooy faw ñu tàqale diggante àtte ak fatwa, àtte ak fatwa. Boroom xam-xam fatwa lay def, waaye wàcce ab àtte ak exécuter ab àtte loolu qaadi moo koy def ak alxaakim. Boroom xam-xam day fatwa. Mën nga ñëw ci boroom xam-xam ne ko nangam ak nangam ak nangam mooy sama laaj. Mu ne la bu fekkee nii nga ko waxee de la, lii mooy àtte bi, loolu fatwa la. Xamukallah. Amma àttekat bi moom déedéet, àttekat bi dafay ilzam, maanaam bu fekkee ne loolu mooy àtte bi da koy exécuter. Yow nag en tant que borom xam doo exécuter, da ngay wax rek di àtte bi. Léegi alqaadi moom, muy qaadi, muy xaakim, muy àttekat bi, buñ ko indilee qadiya, maanaam masala, ñooñu taxaw ci kanamam du yam rek ne lii mooy àtte bi, waaye àtte boobu dañ koy doxal, dañ koy doxal.
Kon loolu mooy alfarq diggante alqada ak alfatwa, alfarq diggante alqaadi ak alaalim alladi yufti. Mu ne kon ci farq boobu dagan na ci aalim bi, dagan na ci borom xam-xam, ñu nit ñëw laaj ko, mu ne ko ci lii nga laaj day, selon la nga laaj lii mooy àtte. Jarul sax muy woolu ka nga xam ne moom la concerné wala kam ko séqal ak. Waaye bu fekkee ne nag da say aju, kooku boo ko waxee loolu mu jóge fa ci sa sukkandiku ci sa fatwa boobu daal di am taxawaay bu mu am ci digganteem ak kooku, déedéet, bu boobaa la la war mooy nga déglu beneen version. Loolu dafay am lu bare bare bare, rawatina ci néegu sëy yi. Kenn ki day ñëw ne la nangam ak nangam ak moo am sama néegu sëy, lan la ci lislaam wax? Léegi yow boo ko ne lii mooy àtte bi, moom mu dem exécuté, séq ko comme ku séqal ne laajte naa lii lañ ma wax. Te xëj na noonu mu la ko waxee moom version boobu, boo déglu woon keneen ka, yow ma ko fatwa loolu en tant que borom xam-xam, di nga changer sa fatwa. Kon bu boobaa la la war mooy kenn ci ñoom ñaar bu ñëwee ne la ah lii de moo xew sama néegu sëy, lii ak lii ak lii, ne ko waaw dégg naa la, bu ma mënee dégg encore beneen version bi moom mooy gën. Boo mënee jot keneen ka déglu ma encore moom it version nga dajale, xam li ci dëgg ak lu ci dul dëgg, xam lan la ci sharia wax, nga wax leen li nga xam ne mooy atte bi. Beneen bi mooy laajkat yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy laajte fatwa, yenn saay seytaane da leen di jekku. Moom daal li mu bëgg mooy ñu tontu ko ci li mu bëgg, ba na muy laajtee sax dafay waxee laaj bi noo xam ne yow boo deful ndànk, yow mi koy fatwa di ko fatwa loo xam ne moom moo la piégé noonu, ndax moom dafa bëgg nga tontu ko ci li mu bëgg, te mbir mi du demee noonu. Dafa war a taxriir laaj bi ni nga xam ne mbir mi noonu la demee, bi gadd nazar, ndax lii nga koy tontu wala lële. Te bariwaat na bu ñëwee ci borom xam-xam yi, bu ñu waxee seen laaj ba nag, borom day topp di leen laajaat, di leen laajaat, di leen laaj ba am lu ko leer ci ne nii mu ko waxee noonu la, mu wax ko wax yi nga xam ne moom la sharia. Amma nga bëgg rek ñu fatwa la loo xam ne yow loolu mooy sa bëgg-bëgg, mbir mi du demee noonu. Kon lii la al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci xadis bi. Cheikhna Cheikh Ubayd rahimahullahu taala teg ci ne kathiru min al umur alsharciya maradduha ila al urf. Yonent bi sallallahu ci xadis bi bi mu ne Hind bil maaruf, jëlal yaag sa njaboot lu leen doy ci lañu xam, lañu xam. Loolu mooy urf. Urf mooy aada ak lañu aadawoo. Lu bare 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 ci sharia, sharia da koy delloo ci urf, sharia da koy delloo ci lañu xam ne lool la. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala mi wax na ca mandumaam ba: wal urfu ma'mulun bihi ida warad nasun min alsharci alsharifi lam yuxad. Saa su ne urf dees koy jëfee, maanaam la nit ñi xam ak lay aada dees koy jëfee bu fekkee sharia daa ñëw ci dara boyal ko, urf moo koy tënk. Dafay dugg ci qaayida bu mag muy al aadatu muhakkama. Al aada muhakkama, maanaam li nga xam ne loolu la nit ñi di dund ci jamono ju ne ak barab bu ne, sharia bu indee benn texte boo xam ne dañ ko yaatal, tënkuñu ko, la koy tënk mooy aada ak urf. Comme li ñu wax léegi ci wàllu dépense, moom la ñuy wax ci wàllu mahar par exemple. Bu fekkoon nit Dañ ko may soxna soo xam ne ba ñuy takk sëy ba waxuñu ne lii mooy can li, te can lu war la ci ab sëy. Bañ takk ba noppi, sëy boobu dagan na, takk nañ ko, charte yëpp bu dajee ak ponk ya, sëy boobu day wëy, waaye can la faw mu am. Léegi ñaata mooy can li nag te waxaale wuñ ko woon? Bu boobaa sharia da ko delloo ci urf, dañu tuddee mahrul mithli, mooy ndaw soosu comme ay moroomam fa muy dund, jamono ja muy dund ak fa muy dund, barab ba muy dund en général, lan mooy seen can, seen can nan lay toll, na muy toll la moroomam yi di am, loolu lañ koy jox. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne saa su ne sharia dafay delloo nit ñi ci li nga xam ne mooy aada ak urf. Moo xam aada ak urf nag mooy li nit ñi di dundee, ne nit ñi di dundee. Jubluwuma ci aada bu ñu boyal de, ndax aada moom tamit sharia da koy tënk. Par exemple fii mën ngaa dégg nit mu ne la ñun daal lii sunu aada la, ñun daal nangam sunu aada la. Déedéet, lislaam dëgg la, ba mu ñëwee dafay fekk ay aada, waaye dafa am ay aada yoo xam ne da ko saxal, am aada yoo xam ne da ko dàq. Bépp aada boo xam dafa ñëw di wuute ak li sharia digle ak li sharia jàngale, kenn du ko nangu. Bul ne lii sunu aada la, déedéet, wala ñun li nangam nangam lañu xam, ñun lii lañu xam, ñun loolu lañ lay wax. Li lay njëkk àtte yow jullit bi mooy alquran ak sunna. Aada bu ñëwee di wuuteeg alquran ak sunna, aada boobu da nga koy teg fële, jëfee alquran ak sunna. Fii urf yi ñuy wax fii ak aada bi mooy aada boo xam ne wuutewul ak alquran ak sunna. Da ngay ñëw ci texte yi ñu boyal dara, la koy tënk nag mooy dundiinu nit ñi, loolu la ñu wax fii. Mais ba aada yoo xam ne yenn saa yi aada yu ñaaw lay nekk, wala aada yoo xam ne dafa am ay bokkaale wala ay bidaa, ba pare nit ñi tënku ci, ngoy ci lool, ba mel ni ku ngoy ci diine, ba boo ko bàyyee dañuy naan yow def nga lu rëy, fekk ay aada la. Aada yooyu kon ëwal nattukaay bi mooy, maanaam liñ koy njëkk a nattee mooy ak rafetam ak ñaawam ci sharia, ndax sharia rafetlu na ko wala ñaawlu na ko. Sharia lépp lu mu ñaawlu ci ay aada ak i dundin, jullit bi da ko war a bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee fekk na nit ñi ci ay aada ak i cosaan, yenn yi mu tere leen noonu, lii ci ay aaday ceddo la bokkoon ak jaahiliya, la sa rafet mu saxal ko, dàq ko. Bépp aada boo xam ne bu rafet la, boo xam ne wuutewul ak alquran, wuutewul ak sunna, des ko dàq. Ndax nit ñi foo dem ak nit ñi nañuy dundee, nit ñi foo dem ak nañuy dundee mënuñoo bokk. Par exemple gox yëpp bokk benn dundin, wala nga nekk ci am réew wala ab dëkk, nga ne yow doo bokk ak nit ñi nañuy dundee. Déedéet, nit ñi dafa am lu ñuy dundee, waaye li si am solo mooy dundin googa bu mu am lenn loo xam ne lu wuuteeg sharia la. Ndax ñun ñëpp ay jullit lañ, lañu war a jiital mooy li nga xam ne mooy li ñu sunu borom tabaraka wa taala digal sant ñu ko, ak li nga xam ne moom lañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal sant ñu ko. Waaye waruñu see jiital ay aada. Bu ñu si jiitalee aada rek, njullite googu ñuy wax ci làmmiñ la. Ndax jébbalu gi ñu war suñu digganteeg suñu borom tabaraka wa taala ci diineem ji moo ñu war a fekk ci ay aada yoo xam ne lislaam da ko tere, ñu bàyyi ko. Amma bu fekkee aada yi lañ jiital, kon jébbal googu amagul, jébbal googu amagul. Ñu bari ci nit ñi nag dañuy am problème yooyu. Boo leen indilee dara ci diine, ñu lànk ne ñoom duñ ko bàyyi ndax seeni aada, duñ ko jël. Bu fekkee lu ñu war a def la, duñ ko def ngir ne ah, lii du sunu aada. Seen aada, waaye jullit nga yàq li alxuraan moo la ko sant.
Rawatina bu fekkee da nga ne yow doo bàyyi aada yoo xam ne dafa ñëw wuuteeg Alxuraan carrément, nekk ay bokkaale par exemple, nekk ay bokkaale. Léegi nun lébu li ñuy def ci ay ndëpp. Léegi ndax yow boo nee jullit nga, nga seede ne amul kenn nu war a jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di julli, di joxe azaka, di aji Màkka, seede ne Yàlla mu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne doo bàyyi ndëpp ndax lébu. Te ndëpp làmboo ak i bokkaale yu mag ci rendil ko dul Yàlla subhanahu wa taala, tuur deret, tuural jinne deret ak di ko jey, nga xam ne loolu kufru la, waliyaadu billah, shirk akbar, bokkaale bu mag bi la, day génne nit ki ci diine. Ba nga ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, nga weddi lool. Ba nga ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nga war a bàyyi lool. Boo ko deful rek, gis nga bokkaalekat yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamonante woon, ñoo la gën a xam lislaam. Ndax ñoom li taxoon ñu bañ ne duñu wax laa ilaha illa Allah, ndax xam na ne bu ñu waxee laa ilaha illa Allah dañuy bàyyi bokkaale yi nekkee woon. Lan moo tax Abu Talib bañ a wax laa ilaha illa Allah? Kon ñoom xamoon nañ buñ ko xësee ba wax dañuy bàyyi. Waaye nag tey nga gis ab jullit boo xam ne day wax laa ilaha illa Allah, waaye nangul bàyyi li fi maam bàyyi ak ay aada yoo xam ne ay bokkaale la ak i shirk, waliyaadu billah. Idan la kon faaw ñu tàqatle bu ñu waxee ci urf ak aada, ban aada la ñuy wax fii ak ban urf ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne Hind: xudi min maalihi bil ma'ruf ma yakfiki wa yakfi baniki. Ci gàttal, xadis bi xadis bu màgg la boo xam ne liñ ci mën a jëlee ci ay njëriñ bari na lool. Li ci al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala tudd fii doy na. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.